Laa yanbaghi siwaahu yaa kariimu. Mooy maalikul mulki te mooy wahaabu, du fut ku ñey digal ki lay xahaaru. Moo ñu xamal ci coobareem bi, te bu ñi fi jëlee ëllëg du laajte. Kon bismil ilaahi, maa ngi sonnuy mandi ma woy kar ya xawoon ba jot seen may ya. Laa ji ma xaw ngir bëgg a woy Barhama, bañ xam ne moo doon rasulullahi. Kon Ahmadu Jaw, farlul te dellu xaatir, te jéem a wax mbindeef yi kuy nga waaj. Yàlla ñu tànnaloon xalilullahi, te def ko muy imaamul awliyaa'i. Yaaram ba dem na, moo rawoon ci diina, kenn mos la gis kemam na leen ma gongo. Diglul ma wax la fam rawee maasam nga nga dal mooy borom basiiro ku ñëpp xam la min ka mos la hiidu leeram nga xotti jàll hijaabul maarifa. Lii moo waral kum yar nga nekk ba aarif bam sama xoona dal di jëm si naaso ñu jox ko ba suñu maam ji Abdallahi. Ndeysaan, muy góor gu mat gu ñëpp xam ci diina, mu boole mandu ak jëfoo sariya, mu gàddu leer ga dem Jolof ci bokkam, ñu jox ko ba suñu maam ji Astu Jànka. Kookaale soxna sara woon ci soxna Jànka ma raw na xayma jël na ndam. Maam Abdallahi dem te jëm si Saalum, buuru Mbayeen ba gis ko def ko xaadi. Ñes nekk na Gàmbi, nekk na Kër Samba, sanc na Tayba, mooy dalu Barhaamu. Xatum bi diw ba mooy dalu Barhaamu. Ci aw Rajab bi samba yawmal xamiisa fii waxtil hasri la xutbu wàcc soona kër yi xaras yi yëpp ri billaahi. Guddi keroog la leer ya yëpp jolli, lislaam di fecc ngir déggee juddu ba. Kon mawlido juddu ba jar naa màggal. Képp ku dem jullit jógal màggal ko. Ku bëgg a tedd fii ba ñëpp xam la nga jaari aljana, jógal màggal ko. Màggal ko mooy màggal rasulullahi. Billahi gën naa ko bismillahi. Bisam ba delsi bay ba dal koy ngénte. Jibril a wax si turwa maam Alhaaji naan ko nan ko tuddee Xalilullahi. Kon da nga gis ci moom karaamallaahi, mu dal de koy tuddee Xalilullahi. Ca yooya at la gis ci moom karaamallaahi, mu am fa 3 at, noonam ya xeex ko ngir gaay baax ya koy indil hidaaya. Ñu dal de xëy kalaame ko waa nguur ga ña koy fexeel seen dee la fan la weeru ñi naan sëriñ ma man wile fa néegi ñooro. Ko kaa yëgal si bi ma maam Alhaaji ñi naan taalibe pël mu ñaan galaajo te daan sàmm nagam ya moo ko feeñal. Waaye man la ma wax Barhaamu moo ko feeñal. Ca yooya xat la njëkk a feeñal xarbaax fii waxtil hasri laay digal baayam ba te yawmul ahdi ñes billaahi mooy waaja. Maam Abdallahi ngay wax ndongoom ya ñu jël bagaasam ba delluwaat fa Gàmbi. Noonam yi ñëw fekkuñ kenn fa Tayba, ñu def lu ñaaw taal këram nga jàkkam sax na fa Gàmbi 10 at yi mat sëkk ndigal la delsi naan ko yaa Abdallahi waajal te dellu. Ñes Yàlla moo lay sàmm te soo demee dëkkal fa ñam bul feggu looy def ñu gis ko kon danañ la feexal. Maam Abdallahi dal de woon ndongoom yi ñu jël bagaasam bi del siwaat fi réew mi. Noonam ya dellu képp haat billaahi. Ñes dem na dàkk, dem na réewi Bambu ngir sàmm leer ga. Ñes billaahi moo farlu mu sanc Koosi koom ma mel ni waame bam fa ba xoola la be sax fa Kaolack. Képp ku wut ngëneel demal fa Kaolack. Barhama coy suñu waaja, Barhama nga ma nit jant ci njaboot bépp ko gis sopp ko ngir taaram ba. Ci 10 at yu teg lu tuut lay xaalis te dégg Alquran baraw kuy xaalis. Ci 20 atam la taalif téeréem Ruuxul Adab, téere bi jomal mu jox ko baay ba, baay ba dal koy jàng, xam lu mu ca gis rongañ ba dal de tuuru. Ñu teg ca 3 at Baay ba dal de feebar te def ko 10 fan, feebar ba yokku, moo xam ne dëxal bi mën naa léegi mu faatu. Mu dal de woo njaboot gi pour dénkaane, xoo xalifa dénku ko njaboot gi. Alaaji Babacar jox jàkkaam, jël téere yëpp Alaaji Mor Seynabu naan ko dencal, kuy sàkku xam xamal ko te bul ko gàntu, kuy sàkku Alquran nga jox ko kam. Séddale nay mbiram ba ku nekk jot cëram, am na sax suñ waaja marhaba te suñ waaja baayam ba di ko ñëpp dem mu xoo ko te ne wanag ba dal te buntam lañ wax ca foofa, duñ ko wax ci mbooloo. Yàlla xam xëy bu te moo ko mbootal dëhël ba man na baay ba dal de faatu, soxna ya muuru, ndongi yëpp jaaxle. Marhaba dal di fay des ak magam ya di jël ko yóbbu kuusi jox ko daaram. Ci fanweeri xatam la feeñal faydu ngir xam ne sell rabbana borom. Sëriñ Bay rakkam ja moo di taawam, moo njëkk a naan carrière bandi ngir ma weeru maam Abdou Ña Cheikh Omar ñu xaati ci aw korite coola fàtte gan seen bokk ya mer dal di leen génne. Keroog ñu hendu saam ngir sàmmu diina fa lañ julee subaar. Keroog bàyyi na xutba, kàddum ñi raw na ay xalam ci xol yi. Keroog laay xutba wax bi aaya: laa taxaafu wala tahzanu. Lii moo waral keroog ñu muñ bi coono du xeetu pël du laabe du séeréer teereñ fasaam dinaay keroog jaayante ñëpp nandal nga réewi si, nandal nga waa Saalum, nandal nga waa Jolof ba jàll Fuuta, nandal nga waa Casamance, waa Gàmbi ba soose sa Joolaa yëpp mandi. Li woon na say fay fa léegi bàyyi te sirke baay bi tey alxaaji ma seen leer ya xotti jàll réewi Murtani naar yëpp daw xemal si Koosi ka njëkk a ñëw ko aade bu naxwi ñaareel ba Seyaani alxaaji haadi bay jaroon min ka fa léegi Koosi ñi bokk sar xolle tanaan ko maalu laa sakka fihi ya rasulallahi. Ñi farde gaa moo ko ñëw da siyaara sa tab rasul te jox ko ñul hidaaya. Moo ma xamal ne rek min kay waaja ñes tuubal nay turka, tuubal nay muuse, tuubal na ay gàttu kule ki jar, tuubal na ay xeeti xeet yu kenn man dalim. Mokkal na réewi Hawsa, wóor na saani fal na ku mof la dégg daal yaa nañ Abdullahi ñes ñoo la hóolu ner bil nga nooni diina ba kere yëngootul li fi taxoon ngiraan jihaad te de ko puukaroo bàyyi yaa ko xamal ci sax jubut yaay waaja ku weddi lii ma wax demal ba léegi cum nga del dëgg la min kanam nga waaru kenn mosu faa jéem a taxaw di kam te xel dajul fa jàng alquran ñuy jaamu ay xërëm te turu ay jalan te sax ci mooy ba faw xamuñ lu daanu min kaaba dem mabbu seen jalan yaa te laale seen xërëm ya dal de sampu daara rëdd fa jàkka ñuy sikar na noddu kenn dajatul xërëm ya. Billaahi mooy waaja. Kon alhamdulillahi ñu sant rabbana te gëm dogal jiima muñ nattu turiñ ko xam nattu te gëm dogal ba te muñ te tuub te dellu ci borom. Nattu jullit day yokk ay maqaama. Seetal ma awliya yaa yoneen ya kenn mosu wéy na ngi liggéeyal borom te àndul ak nattu ba jot mayam ya. Nattu nga jaar ci nattu ya ak balaaya mun ko ba jot may ya boole ngërëm ya diggante Aadama Barhama mii dem kuñ ma su yónni jaar na fii. Billaahi nañ jéem a dëddu xëdd nag borom jaruloo huudu waaju làmbu ay xor ku topp taaram yi ne mu xelal coon doo ci jëree njëriñ lu dul musiba. Xamul ku baax, bëggul ku baax, kàccoor la. Li muy rafet rafet mbiram lu jeex la. Yow sax xarit wuttul ma yi maay tere day ma bu jëf loram julit lu ñaaw la. Moytul kañaan, bàyyi ma rëy a wax ju bon. Bul xul xarit baaxana noonu buy def lu bon. Mandul ci lépp loo ñàkkul ba moom ko. Doylul ci rabbana borom wërsëg xëy lum la joxul soo ko bëggee daw joora. Yow saa xarit royal ci ma lay digal ci xeeti mbaax, soo ko defee moo lay jëriñ. Fexee la jot nga daal di jéem a tarbiya soobul ci yoonu góor ñi mooy li lay jëriñ. Fobal kurul nga farlu jëm ca jàkka ja. Xamal ma tàggi hit ci képp ku jullit. Yëral ma alquran yaa hadis ya, loo ca xamul laajal ku xam mu wax la.
Foo mën a tollu yaa ngi ne def xaalim bu rëy te bu ruslu, demal nga laaj ko li la ñu si baay ba daxaar waxtaanam xëy na ne def na nii moroomam faw danañ ko fekk bàyyi digal ne yoonu mbaax war nañuy sax taabi ku jàddul jéego billahi du metti. Jaaraama barxaama ne leen jaaraama, jaaraama baraama ne leen jaaraama, moom rekke moo xëyoon jaaraama. Kenn mënta lim lim fi liggéey ci diina. Yàlla des ak barkeel ba bañ koy fekk ci barke Mustafa ne leen amina. Bi xormati siddiqi wal faaruqi, bi xormati nuurayni wa sibtayni. Jaw julil ci Mustafa mi ñëpp booloo ndax Yàlla def sa bay nii muy faru. Suma salaatu ala muxtaari wa alihi wa sahbihi al axyaari. La ilaha illa